Ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës te ëttu yéenekaay yi di ko faral di xëyee saa su nekk ci seen i xët yu njëkk. Des na ko daal di dooree niki tey rek Le Soleil moom dafa daal di xëyee ak ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko. La mu àdd moom moo di gars yi daal di nañuy sóobu ci liggéey bi. Niki démb moom njiitu rek wala ki nga xamante ni moom moo daal di jiite lii di ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko foofee rek ca Louga ci benn rek village bu ñuy daal di wax rek Fass Touré bi la ëttu yéenekaay ne ma foofee rek la ñu daal di lancé programme bu gra boo xamante ne si rek dafa daal di soxal askan bi jëm ci ndox mu set te sell. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko daal di fësal ba xam ne rek ne lu jëm ci wàllu mar ci boppam la ñu daal di fas yéene jële ci biir réewum Sénégal. Moom ëttu yéenekaay ba dikkaat ci mbir mi ak rek taxawaay bi nga xamante ni kii di ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko daal dina koy am ni waxtu bi tembe rek lu ëpp 60 milliards des na ko daal di def rek ci boobule projet bi la ëttu yéenekaay di ma daal di àddune, waaye dina daal di diire rek wala dina ci am yenn yoo xamante ni dinañ daal di diire lu toll rek ci 30 weer. Moom ëttu yéenekaay bi daal di cay dikkaat, waaye lim boobu ak ni muy takku lépp projet boobu bis bu daal di yembee dina laal lu toll rek ci 2 millions yi doomu aadama yoo xamante ni jafe-jafe yi ñu doon dund ci wàllum ndox des na ko daal di saafara. Bi la ëttu yéenekaay di Le Soleil moom moo ko daal di fësal lu ni mel. Dañu fay jaare jàll ci beneen ëttu yéenekaay Yor Yor Quotidien, moom daf ci daal di dikkaat, nee na projet yi daal di nay démarrer, maanaam jublu nañ ci liggéey bi ginnaaw rek leen ci lu ñu daal di diggoon ci askan bi. Bi la ëttu yéenekaay ne ci am ndox la ñu ko daal di dooree foofee rek ca Fass Touré ga nekk ci Louga. Bi la ëttu yéenekaay doon ma àddu ko ne kii di ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko niki démb rek daal dina fay xamle ne liggéey bu rëy bi nga xamante ni fas yéene nañ ko daal di sumb ngir ndox mu set te sell askan bi daal di koy am, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di dëkkee ci kaw gi. Bi la ëttu yéenekaay ni lu mat 85 forage des na ko daal di samp foofee rek ca Fass Touré, 35 yu yees tàq la, dina am tamit 50 yoo xamante ni dañu koy daal di rek renouveler. Moom ëttu yéenekaay bi fësal ko, waaye dikkaat ci 89 yoo xamante ni ay château d'eau la. Moom ëttu yéenekaay bi noonu ne la ci daal di dikkaatee, waaye am na tamit lu mat juróom yoo xamante ni si ay unité la yu war a démarrer foofee nga xamante ni moom moo di ca Fass Touré. Moom ëttu yéenekaay bi rek xëy fësal lu ni mel, nee na lu toll ci 1090 yoo xamante ni ci ay réseau lay daal di doon rek dina daal di laal ci mbir mu ni mel. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ne loolee di programme bu yees tàq, waaye di lancement boo xamante ni daal dinañu koy def, dina laal tamit ay village yu yaatoo yaatu. Bi la ëttu yéenekaay di Yor Yor Quotidien moom moo ko daal di fësal. Point Actu ne ay milliards yu takku la ñu ci daal di def, toll na rek ci 60 milliards. Bi la ëttu yéenekaay ne ma déet, ëpp na ko, ndax rek bu ñu ko daal di xoolee mbir mi dafay daal di toll ci 100 millions d'euros, bu ñu ko xaymaa ci suñuy koppar dafay daal di nekk 60 milliards ak ñeent. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ci loolee la ñu ko daal di bëgg a def ngir lu jëm ci wàllum rek mar moom daal di dakk ci li nga xamante ni moom moo di ci réewum Sénégal, rawatina ñi nga xamante ni dañu daal di dëkkee rek ci kaw gi te jàmb saa su nekk ñuy am jafe-jafe yu ni mel. Bi la ëttu yéenekaay di Point Actu moom moo daal di dikkaat rek ci mbir mu ni mel ba daal di àddu ko ne lu yaatu lay daal di doon. Kii di ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko moom moo ko daal di taxawal niki démb foofee ca Fass Touré ga daal di nekk ca Louga. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, waaye bi yoon dañuy daal di àddu ci leneen loo xamante ni amaana sax du neex ci askanu Sénégal. Sud Quotidien moom moo daal di xëy fësal lu ni mel ni lu jëm ci ndimbal yi nga xamante ni dafa doon bàyyi ko foofee ci bitim réew ci États-Unis. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ni Donald Trump daal dinay jël ab dogal ne ni loolee daf koy daal di dakkal. Sénégal nag dina ci ñàkk lu toll rek ci 300 milliards. Bi la ëttu yéenekaay ne bépp ndogal boo xamante ni si rek da États-Unis dañu ko doon jël di dimbali li nga xamante ni moom moo di Sénégal, moo xam lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale, wér gi yaram ba li nga xamante ni moom moo di ci courant, loolee lépp daal dinañu jël ab dogal ngir dakkal ko. Bi la ëttu yéenekaay ne ma du kenn ku dul Donald Trump moom mooy ki nga xamante ni moom moo fi jaar, ndax nee na moom du yëkkateeti alalam di ko def ci Mali Fro, maanaam rek lépp loo xamante ni dañu koy dimbaleeti lii di rek dendub Afrique, lu ni mel dañ koy daal di xoolaat, gagnant gagnant lay nekk, waaye amatuñu temps di yëkkati seen alal di ko def ci loo xamante ni du leen jural dara. Bi la ëttu yéenekaay ne ma moo taxit de daal dinañuy jël ab dogal, waaye boobu la dogal mu mel ni rek des na daal di laal li nga xamante ni moom moo di Sénégal, ndax 500 millions d'euros la, bu ñu ko xaymaa ci suñu koppar dafay daal di toll ci 300 milliards. Bi la ëttu yéenekaay ne ma loolee la ñu daal di ñàkk ginnaaw dogal bi nga xamante ni kii di Donald Trump daf ko daal di jël ngir dakkal ndimbal yi nga xamante ni daf ko doon def ci dendub Afrique. Walf Quotidien moom dikkaat ci mbir mu ni mel ba tax na mu jàpp ni dogal boobu nga xamante ni États-Unis daal dina koy jël ci njiital Donald Trump. Bi la ëttu yéenekaay ne ma am na ay dégâts de, waaye dégâts collatéraux ci boppam la daal di am yu rëy sax ci réewum Sénégal, ndax jamono ji ñuy àdd ak yéen lu toll ci 300 milliards yoo xamante ni des.
Na ko daal di ñàkk jëm rek ci ndimbal yi nga xamante ni doon na bawoo foofee ci États-Unis di dugg ci réewum Sénégal. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko daal di fësal, ba tax na rek mu daal di ciy dikkaat ne bu ñu xoolee ci ab xayma ak ub tënk, lii di rek nga xamante ni moom moo di États-Unis, lu toll ci 700 ci ay milliards rek moom daal dina koy dimbalee réewum Sénégal ci atum 2023. Te moo ne koppar yooyu li muy takku takku, moom ëttu yéenekaay bi ne lu toll ci 120 ci ay réewu Afrique doon nañ rek bénéfice ci aide yi nga xamante ni daan na ko dugal ci réewum Afrique. Moom Donald Trump jël rek ay matukaayam, ndax nee na amatuñ xaalis bu ñuy dugal ci déndub Afrique boo xamante ni du leen jëriñ dara. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko daal di fësal. Vox Populi dikkaat ci mbir mu ni mel ak kàddu yi Ilimaani jëwriñ, nee na lii rek ab jàngat la war a doon, ñu xam ne ñun suñu économie waratuñu ko daal di dépendre ci rek di dimbal yi nga xamante ni dafay bàyyi ko foofee ci bitim réew. Moom Ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko ni dakkal gi nga xamante ni kii di Donald Trump daf ko daal di dakkal, loolee dafay firndeel que ni bu ñu bëggee tabax suñum réew, faaw rek ñu xam suñu bopp te jéem a liggéey te bañ a xaarati benn ndimbal boo xamante ni dafay daal di bawoo fenn. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di fësal lu ni mel, di kàddu yi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko moom moo ko daal di rek fësal, di ilimaani jëwriñ jëm rek ci ndogal bi nga xamante ni kii di Donald Trump daf ko daal di jël. Mu jàpp ko ni rek mën nañoo tabaxal ñun suñu bopp suñum réew te duñu ko xaar ba ji ko yaakaar ci kenn. Ginnaaw loolu dañuy jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Le Républicain. Moom dafa daal di xëyaat, nee na ku ñu laal say mbokk taxaw, lu ni mel la ñu daal di gis, ndax lii di rek Nouvelle Responsabilité, di kuréel politique gi nga xamante ni kii di Amadou Ba moom moo ko daal di jiite, jamono ji dañoo daal di takku ba dëgër. Moom ëttu yéenekaay bi ne la ko daal di waral ni coow li nga xamante ni moom moo daal di jupp di scandale jëm ci wàllum suuf, ñu cay tudd ba di ci tuddaale premier ministre ba woon di rek Amadou Ba. Bi la ëttu yéenekaay ne fi mu toll nii loolee moo daal di ñuluk ay naataangoom, ñu takk taxaw ba temm, ndax nee nañ yëf yi rek stratégie la gouvernement bu Sénégal, ñoom ñooy yootal seen leader bi nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ne jamono ji ñoo raw takku naana, ndax nee nañ mbir mi ci boppam yëfi politique képp moom moo ko lal, te ñoom duñu xaar wala ñuy yàkkam di toog di xoole ba ñu sànk ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Le Républicain moom moo daal di àddoo nu ni mel. Informateur moom it xëyaat ci mbir mu ni mel, ba tax na mu jàpp ne fi mu toll nii ci guerre ci boppam rek la Nouvelle Responsabilité, di kuréel gi nga xamante ni kii di Amadou Ba moom moo ko daal di jiite. Ginnaaw lenn lu ñuy àddu ko ni soo wëttuwul des na daal di fuqate lii di mbalaanum kiiraayum Amadou Ba. Bi la ëttu yéene kaay ne bu ñu yàkkamti de, ndax yëf yi léegi mu daal di leer. Procureur ci boppam moom moo daal di sàkku ci yoon ngir rek ñu daal di lalli lii di mbalaanum kiiraayum Amadou Ba, ginnaaw yenn rek ci scandale jëm ci wàllum suuf yu ñuy daal di tudd turam. Bi la ëttu yéene kaay ne moom moo tax parti politique am bi di Nouvelle Responsabilité nee nañ loolee ñoom duñu ko daal di xaar. Ni ki tey jii rek dañoo daal di woote am ndaje ngir waxtaane jamono ji réew mi situation yi mu daal di toll, waaye sànq ak yootal gi nga xamante ni ñoo ngi koy yootal seen leader bi di Amadou Ba, nee na loolee duñu ko daal di seetaan mukk. Bi la ëttu yéene kaay ne ginnaaw rek Farba Ngom ak coow li nga xamante ni ñi ngi waxaat foofee ci pencum ndawi réew ma, soo wëttuwul moom Amadou Ba nekkoon ministre ci réewum Sénégal mooy daal di topp ci lu ni mel. Source A moom rek daal di xëyaat ci mbir lu ni mel, dafay mel ni foofee la ñu koy daal di ndar keppe. Moom it noonee la daal di dikkaat ci bile mbir bay àddu ko ne jamono ji ginnaaw coow li ñuy tudd rek kii di Amadou Ba, ay naataangoom dañoo daal di taxaw tem ne yëfi rek attaque la jëm ci wàllum politique, te xam nañ ne stratégie la boo xamante ni jamono ji nguur gi moom la ñuy teg ngir bu ñu rek bëggee sànq. Mu mel ni loolee nee nañ duñu ko daal di xaar benn yoon. Niki tey jii rek des na daal di woote ci seen permanence ba ngir waxtaanee ndaka la ñuy daal di def ak wan yoon la ñuy daal di jaar ngir xeex, ndax dañoo jàpp ne lépp rek lii di politique moom moo ko daal di lal. Bile ëttu yéene kay di Source A moom moo daal di fësal lu ni mel ginnaaw lu gëm ci coow rek lalle lii di mbalaanum kiiraayum Amadou Ba nekkoon ministre ci réewum Sénégal ak yenn ci ay coow yu ñuy daal di tudd turam jamono ji jëm ci wàllum politique. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee niki tey ci seeni xët yu njëkk, yamoo ak talaata 4 fan ci weeru février atum 2025. Mu mel ni ci kanam tuuti rek ñu daal di àndaat ak yéen ci li ñu fas yéene waxtaanee.